Ci question inondation ak itam nawet bi dëgmal si, ndigal bàyyeekoo ci président de la République ci conseil des ministres bi ñu amaloon niki démb. Président daal dinay bàyyiloo xel bu baax lu jëm ci wàllu gestion inondation yi nga xam daa mujj nekk jafe-jafe ci Sénégal, ñu soppi ci aw doxalin, gën ko téye bu baax ak lépp lu mu laaj ci wàllu ressource ak wàllu finance. Niki itam sàkku na ci ministre bi yor lu jëm ci wàllu hydraulique ak assainissement, di ministre Cheikh Tidiane Dièye, ak ministre de l'Intérieur, ñu def le point ci projet yi nga xam ni doon nañ ko liggéey ngir waajal inondation, ay travaux, action, opération yoo xam ne ñu ngi ci woon, lépp mu doon lu leer loo xamante ni bi dana yegg ci ba ñu tàqalikook lépp loo xam ni ay jafe-jafe la ci wàllu inondation, méngoo ak programme national bi ñuy waajale gestion des inondations ak risques yi nga xam ne moo aju lépp ba jafe-jafe askan wi mën a doon lu wàññeeku. Ci wetam, Premier ministre moom itam daal dinay présider àllarba bi ñu weesu conseil des ministres. Ci wàllu boobee, wax na ci pexe sécurisation bi nga xam ne war nañ koo def ci document officiel de l'État ngir kat gën a mën a sàmm li nga xam ne mooy administration bu Sénégal. Jàpp na ni yu bëree bëri ci ay fraude wala yenn yi senn jaaduwul, kon dafa laaj ñu def benn stratégie bu am solo ngir gën a mën a sécuriser li nga xam mooy bépp document, mel ni ay diplôme, attestation, passeport et cetera, du mën a am benn falsification, ndax loola valeur ak ñoŋte bi nga xam ni moom lay jox bépp document bu Sénégal. L29, L30 mooy article yooyu ci code électoral ñu modifié woon ko. Li nga xamante ni bii mun nañu ko ci xaar bu fekkente ni bii dem nañu ci conseil constitutionnel, ñi ci waroon dem demuñu ci. Léegi mu des kon ñu promulguer ko ci matuwaay yi nga xam ni jël nañu ko ak itam article 73 bu constitution bi. Bu ñu sukkandikoo ci Al Ahmed Thiam, nekk juriste, nekk consultant, nekk itam président Justice sans frontières, dellu soit na jàngatal ñu tey li ñu mën a xaar ni ab dogal ci kilifa yi ginnaaw bi ñu saxalee boobule modification ci Assemblée nationale. Mu ngi tontu laaju Al Amine Senghor.
Bu ñu voté loi ba pare, député bu ñu xasee ba voté loi ba lu voté ko carrément ba loi bi jàll, boobaa député yi ñoom, moment bi ñu voté loi ba pare, ñoom am nañ 6 fan pour attaquer ci conseil constitutionnel. Président nag moom délai mi ngi commencé bu président assemblée nationale jëlee loi ba transmettre ko. Su ko transmettre ci la délai président di commencé moom 6 fanam, 6 fanam. Président nag ñu transmettre loi bi, yoon may na ko ñaari procédure yoo xam ne mën na ko def ci loi bi avant ñu koy promulguer. Ci 6 fan yooyu yoon may soit mu am benn procédure politique boo xam ne procédure la ñu ooy procédure politique la, c'est politique, parce que boobaa procédure politique bi lan lay wundu mooy président bi su ko neexee muy wax assemblée na ko après day jël décision motivé décision bi, ne leen damaa bëgg ngeen xoolaatal ma loi bi yëpp lépp lépp, wa ilaa mu laaj la ñu xoolal ko certains points ay disposition ci loi bi. Ci beneen wàll tamit am lu ñu ooy procédure juridictionnelle, mooy président mën na saisir conseil constitutionnel laaj ko ndax est-ce que loi bi ñu voté, est-ce que méngoo na suñu constitution wala méngoo suñu constitution. Conseil constitutionnel mënu retirer loi, lu assemblée nationale constitution mënu ko retirer. Li man mooy xool ndax valable na wala valable, wala c'est conforme ou c'est pas conforme à la constitution. Loolu man mu delloo leen ko wala mu modifier ko ne leen lii bindee leen ko nii. Léegi nag ñun nag suñ doxaleen fii Sénégal, président de la République nag su premier bu nekkee délai yi jeex na, délai de promulgation yi jeex na ba 10 fan ba 6 fan yi jeex, pour loi bi dañ ko war a promulguer par force. Su nekkee nag moom promulguer ko, la promulgation est de droit pour le président de l'Assemblée nationale.
Beneen réunion boo xam ni waa FDR, FDR mooy Front pour la défense de la démocratie et de la République, muy kuréel goo xam ni moo boole parti politique yi nekk ci opposition bi. Ñoom la ñu bëgg mooy taxawal benn coalition boo xam ne ñoom ñëpp opposition bi ñoo ci bokk, maanaam unité la ñu woote ci seen diggante. Li ñu jub ci loolu mooy néewal doole nguur gi fi nekk ngir mën a gagner ay gox yu bëree bëri ci élection locale yi ñu dëgmal. En tout cas, la ñu bëgg itam mooy ñu def benn ŋàbbin wu leer, yaatal ko fépp ci wàllu élection yi ba kenn du ci mën a indi benn njuuj njaaj. Nee nañu daañu jàkkaarloo ak nguur gi fi nekk ngir jël ay maire ci ñoom. Situation boobee nga xamante ni bi tey moom la ñu ni fa la Sénégal toll, tax ñu bëgg a def benn unité, ñoom ñoo ñële daal dinañ ci taxaw temm nag ci ndaje boo xam ni amaloon nañu ko ñoom waa FDR di opposition bi nekk fii ci Sénégal. Leneen ci wàllu xibaar, ñu gis ni ay fan a ngi nii yoo xamante ni bii ay jafe-jafe moo am fële ci agence yi nekk fële ci Yëmbër ak yeneen ci ay yoon nga xamante ni bii tey dafa mujj soppaliku rek ay jafe-jafe ba tax ña fa dëkk daal di interpeller li nga xamante ni ñooy autorités yi. Bassirou Diop dellu soit ci yooyu lay jafe-jafe nu ci kilifa yi mën a taxawee, ñu teew lay kàddoom. Bassirou Diop kon dafa mel ni jàppandiwul, dinañ ci dellu soit.
Leneen ci wàllu xibaar, jafe-jafe yi nga xam ni am na ci wàllu école yi nga xamante ni bii dañu installé ci Sénégal te amuñu accréditation bu leen permettre ñu def seen liggéey ci na mu jaadoo. Loolee nag war nañu ko soppi, mel ni école yi formé ay sage-femme, ay infirmier ak yu mel noonu, te bu ñu noppee diplôme yi ñuy am daanaka këyit lay doon, ndax école ba du valable, diplôme ba muy joxe itam du valable. Loola war nañ ci taxaw jubbanti ko ci Sénégal, ndax arnaque nit ki la lekk xaalisam di da nga koy jox formation te sa école valable, sa diplôme valable. Loola nag war nañ ko soppi. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di Bigué Ba Mbodj, nekk présidente Association nationale des sages-femmes de l'État du Sénégal, dellu soit na sàkku ci état bi ngir mu saafara njooytul wala jooytu sage-femme yooyu la. Ay kàddoom, Sira Béatrice Ndione moo ko taataan.
Li fiy jàngale ci école sage-femme au Sénégal toll na si 65. Mais si ñooñu noonu, ñeenti école kese ñoo am sañ-sañu fii nu toll fii jàngal sage-femme ba mu pare, amul benn këyit boo xamee ni bu yoon mën a sukkandiku pour ni lii mooy sage-femme. Sage-femme lii la war a def, sage-femme lii moo lii la sañ-sañ. Ba nga xamee ni tey jii ministère de la Santé, liñ ci li ñuy gën a jooytu moom mooy temps yile dafa gouvernement du Sénégal daf ko santoon mu daal di def lu ñuy wax xoolaat, jooyantuwaat li ñu tuddee carte sanitaire. Et que au niveau du ministère de la Santé, surtout direction des établissements privés de santé, ñoom ci seen bopp dañoo jóg ni sans que ñu discuter que en plénière ni léegi sage-femme waratul ubbi clinique.
Loolu di ay jafe-jafe yoo xam ne moom la ñuy jàmbat, mooy li tax Sira Béatrice laaj ki nga xam ne moo yor seen communication, tudd Ramatoulaye Diouf, lan moo mën a soppi seen situation tey. Mu ni bu loola ngir mu am, faw état bi daal di soppi li nga xam ni mooy loi 1966 ngir ñu mën a reconnaître pleinement sage-femme bi, liggéeyam ni mu amee solo ci biir société bi. Ramatoulaye Diouf, ñu teewlu ay kàddoom.
Ñun ñii kat nekkuñu ci yoon boo dee seet, ndax ñun li ñuy liggéeyloo ak li ñu war a liggéey la ñu ne ca loi ba lañ dañ ca war a liggéey ak li ñuy liggéeyloo bokkul. Looloo tax foo toll problème bu am, bu fekkee ni sax médecin ba ca la bokk wala beneen agent de santé ca la bokk, toujours sage-femme ba ngeen di dégg mi ngi ci tribunaux yi, sage-femme ba ma nga ca kaso ba, ndax loi bi ñun ñu tënkee ak li ñuy liggéeyloo bokkul. Ñun dinañ ñu sant ñu consulter, dinañ ñu sant ñu wax li kii li ko jot, dinañ ñu sant ñu faj. Te ñun boo dee seet ca fa ñu xaatimee ca loi ba, dañu ne ñun dañuy topp ci ginnaaw médecin bi kese, amuñu droit liggéey lu ñu médecin bi santul. Te fi mu ne fii ñoo ngi ñu fiy liggéey loo xam ni duñu gis sax médecin buñ koy liggéey. Mu metti ñu lool nag, et que ñuy interpeller président de la République bi, ndax moo ñu wax nañ def jub, jubal ak jubbanti. Ñun ñoo ngi ci jub, ñoo ngi ci jubal ñun ANFES, ndax loolu la ñuy dox. Mais pour ñu mën a def jubbanti, il faut mu changer ñu sunu statut bi, il faut que mu may ñu ordre, signal ñu sunu ordre ba ñu mën a def jubbante. Su ko defee nag, li mu santaane mooy jub, jubal, jubbanti, mu mën koo gis ci sage-femme bi.
Leneen ci wàllu xibaar, ñu wax ci wàllu partenariat ci JOJ yi waaj a am fii ci Sénégal, muy Jeux olympiques de la jeunesse. Convention benn boo xam ni signé nañu ko ci diggante comité d'organisation ak convention de ak agence de développement municipal ADM, ngeen jéggal ma, waa ADM ak organisateurs yi ñoo signé benn partenariat bu am solo ci teewaayu Banque mondiale ngir mën a dugal seen loxo ci réussite bu am ci JOJ yi nga xam ni day am fii ci Sénégal, ci teewaayu Ibrahima Khalil Diémé, suñu reporter.
Waaw, bu fekkee ni liggéey yi ngay wax mooy liggéey yi jëm ci li jëm li ñuy jumtukaay yi nga xam moom la ñu war a defee Jeux yi, damay fàttali ni rek stade Iba Mar Diop ak piscine olympique fii ci Ndakaaru mooy lépp, loolu rek lañ ci waroon a réhabiliter. Souvent ma dégg ni stade Demba Diop pareegul, may waxaat encore une fois, stade Demba Diop bokkul ci Jeux olympiques.
Ci wërndalu devise bi nga xamante ne moom la ñu tànn naan ko Afrique day dalal, Dakar day màggal, wante it ADM moom mooy ñoŋal lum liggéey bi fii ci Ndakaaru. Agence de développement municipal daal di xaatim ab convention de partenariat ak comité d'organisation bi yor wàllum Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026.
Ñun ñu doon wut ku ñu jàppale ci li nga xam ne moom la ñuy wax wasaare Jeux yi, maanaam territorialiser ko, fekk ni moom loolu moom mooy maninam. Ñu ni ah, kon boog nañu lëkkaloo, bu ñu lëkkaloo danañu mën a yeggal moom ci territoire yi. Fekk ni territoire yi ñoom seen bopp, communes yi pare nañu, Banque mondiale facilité loolu lépp, parce que moom bu indee financement ni ADM bu doon na am solo trop ngeen déggoo ak comité d'organisation bu loolu lépp dajee tey jii moo joxe li mu joxe.
Ci wàllum dynamique de territorialisation bu événement bile, ADM jaarale ko ci ndimbalu Banque mondiale daal di amal ab taxawaay bu mucc ayib ngir wëyal liggéey bi mu sumb ci Dakar ak ci banlieue bi.
Li événement mondial la, c'est la première fois ñu ne pays africain di ko organiser mooy Sénégal. Donc tey Sénégal moo nekk tey vraiment fu ñëpp di xool, Afrique yëpp ñu la ñu xool. Moo tax ADM dina def loo xam ne romb na par rapport lu ñu wax fii tey pour am succès du Sénégal. ADM comme que de mën na décentralisation, day jàppale communes yi. Moo tax may remercier vraiment l'implication des municipalités gëm ko.
Gannaaw ba mu ñëwee teewal foofe ay communes yu bëri, ndey ji réew bu bokk moomeel bu Dalifort di Mamadou Mbeng daal di wax ne événement bi le faaw rek sénégalais yi daal di booloo ngir ñu am ci ndam.
Sénégal moo war a accueillir, mais Afrique moom moo war a accueillir. Donc nag ñun bu ñu nekkee ay doomu Sénégal, ñu am ay gan. Donc raison essentielle pour laquelle sénégalais yi dañoo war a boole seen bopp, donc ba cet événement vraiment mu nekk réussite.
Ci weeru novembre atum 2026 bi ñu dëgmal, Dakar moo fas yéene ne capitale bu àdduna wërndal këpp ci wàllum athlétisme. Mu nekk événement bi nga xamante ne daanaka tënk na capitale bu Sénégal ci ay règles ngir mu waajal événement bu mag bile.
Suñu reporter ba ñu yebaloon ci signature boobu les convention laajaale na coordonnateur ba di Ibrahima Wade. Alors seen chantier yi fan la toll? Lii la tontu.
Waaw, bu fekkee ni liggéey yi ngay wax mooy liggéey yi jëm ci li jëm li ñu jumtukaay yi nga xam moom la ñu war a defee Jeux yi, damay fàttali ni rek stade Iba Mar Diop ak piscine olympique fii ci Ndakaaru mooy lépp loolu rek lañ ci waroon a réhabiliter. Souvent ma dégg ni stade Demba Diop pareegul, may waxaat encore une fois, stade Demba Diop bokkul ci Jeux olympiques yi, stade Abdoulaye Léopold Sédar Senghor bokkul ci Jeux olympiques yi. Ñaari jumtukaay yooyu nga xam ni ñun ci la ñu bokk, tey jii pare na lépp, mucc na ay lépp, lépp yemb na. Ministre Déthié Fall bi nga xam ne moom la ñu dénk saytu bi def na ci liggéey bu mucc ay, pousse na équipe am ba tey jii presque mën naa ni li des rek mooy fixer date boo xam ne kañ la autorités yi di mën a ñëw ni ñoom dañuy def li ñuy wax inauguration. Parce que nag am na solo nag ñu wan Sénégal, wan Sénégalais yi ni liggéey bi tegoon nañ ko ci temps, tegoon nañ ko ci diir. Monsieur le président de la République dem deux fois de suite visiter chantier yi, joxe ay délais, délais yooyu respecté nañ ko ci fànn boo mënti gis rek. Dëgg-dëgg ak jàppale kilifa yi ak mobilisation acteurs sportifs yi, mobilisation territoire yi, mobilisation kuréel yu mel ni ADM ak yeneen ak ñoom Ageroute ak ñooñu, tax na tey jii ci 6 weer balaa cérémonie d'ouverture bi Ndakaaru pare na. Wax nañ ko ñun, waaye comité international olympique bi ñu ko séqal saa bu ñëwee def visite wax nañ ko. Donc amul doute que ni Jeux yi pare nañu, xaar àddina ñu yegg si rek ñu wan leen ñooy ñan.
Ma nga noonu di ay kàddu yi dalal xel yu bàyyeekoo ci Ibrahima Wade, mooy coordonnateur ci JOJ yi nga xam ni mooy am fii ci Sénégal. Ca bitim réew, Mali, jihadiste yi la ñu bëgg actuellement mooy JNIM ak waa FLA, muy Front Libération d'Azawad, muy commencé nag ginnaaw bi ñu nangoo yenn ci ay villes yu bëri, ñu daal di ndax képp capital ba di Bamako, ndax 6 yoon yi nga xam ne ay junni junni nit ñoo koy jël ngir mën a dugg wala génn Bamako dañu ko baare. Loolu indi ay jafe-jafe ak tiitaange yu bëree bëri. Jihadiste yi nee nañu nañu bëgg mooy nangu nguur ga benn yoon. Démb ñu bëree bëri bàyyi ko fi nga xam moo di Kita ak yeneen i dëkk, mënuñu fexe ba am accès foofee ca Mali, ca Bamako. Te bu ñu tëjee capital ba nag, mun naa commencer indi ay jafe-jafe ci wàllu approvisionnement ci lépp nag. Loolu nag mooy indi gën a yokk tiitaange foofee ci doole rebelle yi ca Mali. Président de la République démocratique du Congo da doon def démb ci àllarba ji benn conférence de presse ca Kinshasa, nga xamante ni bii ñu ngi xaar ci moom ak coppiteef ci wàllu constitution ba nga xam ni daal dina ubbi ay yoon ñeel ko ngir mu mën a am troisième mandat. Moom fàttaliku leen ni mu nga ca nguur ga depuis 2019 ba léegi. Kon beneen ñetteelu mandat la bëgg tax mu bëgg soppi constitution ba. Iran daal dinay weddi bépp implication wu dëkkam ci explosion bi nga xamante ni am na ci benn cargo ci sud du Corée. Lu mooy loolee nga xam ni détroit d'Ormuz nag daal di nga xamante ni bi moom moo nekk seen doole, ñu taxaw ci te indi itam seen giita ngas ak kii di Donald Trump. Jàpp nañu ni dafa am nag yenn ci ay pexe bëgg leen a tuumaal.
Waaye duñ ko nangu benn yoon. Lees ci mën a jàpp rek mooy ba léegi ñoom la ñu bëgg mooy am contrôle ci détroit d'Ormuz boobee nga xam ni moo sabab coow li jamono ji, te ñu ni benn bateau du fa jaar lu dul ni Iran moo ci am ay avantage ba neppi segg ñi fa war a jaar ak itam ñi fa nga xam duñu fa jaar. Mu nekk tey source bi sabab conflit bi dëggantaan te gën ko intensifier diggante États-Unis ak Iran. Moo ne day ci njaal benn xeex ba du woon loola. 20 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Tëj nañu xaaj bu njëkk xibaar yi, ñu ubbi xaajub ñaareel bi. Xaajub ñaareel bi yéene sport lay doon. Alamine Senghor, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, El Hadji Mansour.
Ayca, doxalal.
Ñu doore ko ak wàllum football, Coupe de la Ligue ci biir réew bu Sénégal. Ñu ngi xaar nag xam kan mooy fekki Jàmbaar ci final ga, ndax équipe bu Jàmbaar kon qualifié na ci final gi gannaaw démb bi mu daanee Teungueth FC ci demi-finale ga. Foofee kon ca stade Ngalandou Diouf la daal di amee, 2 bal ci dara la ko daan. Kon Jàmbaar qualifié na ca final ga. Tey jii beneen demi-finale bi dina dox diggante équipe bu Sonacos bi war a laale ak kon équipe bu Sonacos. Kon moom moo war a jongante beneen demi-finale gi. Kon ci kanam lay doon, incha Allah, foofee ca stade Diagali Bakayoko nga xam ne kon foofu la ñuy laalee beneen demi-finale ga. Sonacos ak équipe bu AS Douane lay doon. Kon bu 4 waxtu toftale 30 simili, ñu xëccoo kon benn place dem ci li nga xamante ne moom mooy kon demi-finale finale Coupe de la Ligue ci atum 2026. Kon mu ngi noonu, Tëngéej score bi mu daan démb, score bi mu daanu ni ki démb, Jàmbaar daan ko kon fekk ko ci stade am, dóor ko 2 bal ci dara, 2 buts à 0. Ci kanam, incha Allah, 16h30 ca stade Diagali Bakayoko, Sonacos ak AS Douane daañu xëccoo benn ticket bi des ci finale Coupe de la Ligue ci biir réew bu Sénégal. Ligue des champions, finale ga xam nañu ñan ñoo koy daal di jongante. Kon jàppale ne dina dox diggante Paris Saint-Germain ak Arsenal. Démb la Paris daal di daan équipe bu Bayern Munich foofee kon ca Allianz Stadium lan leen daal di daane, Allianz Arena noonu lañ ko daal di duppee. Kon foofee ca Allemagne, équipe bu Paris qualifié ci li nga xamante moom moo jëm ci finalu Ligue des champions atum 2026 bi. Mën na la doon it ñetteelu finalu club gi ci Ligue des champions, ndax 2020 joué nañu finale Ligue des champions, 2024, 2023, waaw, 2024 démb daaw joué nañu finale Ligue des champions seen diggante ak équipe kon Paris Saint-Germain. Inter Milan daanoon ko ni ki daaw, kon jël Ligue des champions bi. Ren ji kon ñu war a jongantewaat final, seen diggante ak Arsenal lay doon. 30 fan ci weeru mai bi ñu nekk, foofee ca Budapest la ñu koy daal di jongante. Bayern Munich kon éliminé nañu ko ci Ligue des champions. Benn doomu réewu Sénégal dina bokk ci ñay jongante, muy Ibrahima Mbaye nekk ca Paris Saint-Germain. Kon joyanti sànq wax naa ko ci kàllaamay nasaraan, kon bi mooy ñetteelu club bi jongante final Ligue des champions kon ca France, gannaaw équipe bu Marseille bi ñu jëlee Ligue des champions. Kon Paris kon ñu fàttali moom mooy ñetteelu équipe bi joué final Ligue des champions, ndax Monaco jamono ji nga xamante ne Didier Deschamps moo ko yoroon ci atum 2004, saison boobu joué na li nga xamante moom mooy final Ligue des champions. Kon laata Paris Saint-Germain di jogante final 2020, Bayern na daan ko, mu joué final 2024, jël ko ci kaw Inter. Ren ji kon Paris Saint-Germain war a jogante waat beneen final. Kon seen diggante ak Arsenal lay doon ci li nga xamante moom mooy jëm ci 30 fan ci weeru mai foofee ca Budapest. Ñu jeexal ak beneen xibaar ci wàllum tàggat yaram, waaye bii pa ci réew bu Sénégal ak supporters yi nga xamante ne kon nañu jàppoon foofee ca diwaan bu Maroc. Tey jii ci alxames gi, ñett ya ñu njëkk a bàyyi tey jii la ñu daal di ñëpp si kon ci biir réew bu Sénégal. 18h30 la ñuy wàcc ci stade Léopold, ci stade, ci aéroport international Blaise Diagne. Kon ci kanam lay doon, incha Allah. Kon foofee ca aéroport ga, ñett ya nga xamante ne jàppoon nañu leen, tegoon leen loxo, ci kanam incha Allah ci ngoon dinañu wàcc ca roppalaan foofee ca aéroport international Blaise Diagne. Ñi xaarandi kon 15 ya fa daal di des, xëy na ñu am grâce royale, sinon xam naa ne dañ fa toog fii ak 2027. Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal, Al Amin Senghor. Ñu daal di xuus ci xibaar yi, ñëw ak yéen jàngatal leen li nga xamante ni bii mooy li gën a fës ci yéenekaay. Bu ñu ko dooree ci Solo Quotidien, dellu soit na ci réaction bu Fadilou Keita ci waxtaan bu mu doon seq ak Fatou Abdou Ndiaye ni ki démb la wax. Moom njiital CDC Fadilou Keita nee na Ousmane Sonko moo fabriqué ay maire, fabriqué ay député, fabriqué même un président de la République. Point Actu moom la mu dellu soit mooy meeting bu mag bi nga xam ni moom la waa coalition Diomaye Président fas yéene def ci diwaanu Mbour.
Ñu seq waxtaan ak coordinateur ba Serigne Gueye Diop, nee na meeting bi day meeting gox goxaat la, waaye di dëgg tey dëgg.